Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara. Seen mbokk Mouhamed Amine Sall am ay leeral yu ñu bëgg a dolli rek ci masala mu ñu doon wax ci takk jabar ba mu am 3 weer, ndekete dafa ëmb. Dañ ci wax nañ ci ñaari yoon. Léegi nag Hamza Seck, ñu ngi koy nuyu, dafa ma yónnee woon ay audio yu jóge ci benn groupe. Ma ne ko du ma ko déglu parce que mbir mi wax naa ci ba sonn, mënatu ma ci ne continuer di wax rek, waaye bu ma yëgoon déglu ko. Gannaaw gi damaa gis ñu dugal ko ci internet bi. Waaw, jëkkoon na maa wax moom Hamza ni ma am na ñoo xam si dañuy laaj li nga wax, ndax mën nga ñoo tegtal ab téere. May leen man aw ma jotu lu ma wax rek ñu indi téere baa ngi nii, da nga may doyloo sama wax rek, mais nag foog mu indi téere, aw ma googu jot. Léegi nag ñi ma dégg ñuy wax ci internet bi, maanaam wala fi dañuy wax ni xaw ma ku ma bañ, waaye xam naa ku yàq sama wax. Dégg naa koo xam ne si mi ngi wax sax naan jigéen mën naa fase boppam, mën naa fase boppam. Dégg naa ko ci wax naan am na koo xam ne sax nee na araamu abadan gi moom gisu ko fenn. Man nag ñooñu indilu ma leen ay téere. Léegi am naa ay lu man ñeenti téere rek, mun maa indi téere parce que yii yëpp, téere yi ngeen di gis yëpp, bu ngeen ci gis rek loolu lay wax. Mais nag comme temps amul, dama leen jëkk a indil xaasitu Dasuuqi. Xam ngeen xaasitu Dasuuqi, yaakaar naa bu ngeen xoolee maanaam nusxa bi, maanaam taba bi, waaw, maanaam taba saaniya bi nga xam si ñu ngi ko tabaxoon 2003 bu daal kutubi ilmiya ci Beyrouth. Bu ngeen demee page numéro 8 ci juzu salis, ñetteelu téere bi, ngeen dem ci page numéro 8, am na ñoo xam nee nañ ko gisuñu fu muy araame ba abadan. Xam nga damaa waxoon ni ku takk jigéen ci kaw ëmb, bu fekkente ni yow yaa ko ëmbal, moo xam xamoon ngeen ko wala xamu leen ko woon, bañ demee ba nga xam ne si léegi tàqale nañ leen, bu amee doom dañ la koy may bu fekkee yow yaa ko ëmbal. Man leen problème bi mooy bu fekkente ni ëmb bi ci keneen la jóge. Boobu nag bu fekkente ni may nañ la ko ci kaw ëmb boo xam ne ci keneen la jóge, bu fekkee sëyoo ceeg moom ba tey dañ leen di teqale, bu amee doom ñu may la ko. Bu fekkee sëy nga ceeg moom, dañ koo takk ci kaw ëmb, sëy ceeg moom te keneen a ko ëmbal, bu boobaa la ñuy wax ni dafa lay araam ba faw. Hamza nag ni woon na ma gars yi nee nañ nga indil leen téere. Léegi benn téere ngi nii, Xaashid Dasuqi bi Xalil naan wa xaruma sarixu xutbati mu'taddatin, maanaam araam na koo xam ni si dafay eddaw nga dem di ko labat. Wa xaruma muwaadatuha, digg ak moom ni ko dinaa la takkit, dafa araam. Ka mustabra'atin min zinan, noonu la araame nga dem di maanaam fekk koo xam ni si dafa njaaloo bay laablu. Laablu nag ñaar la, laablu benn dañoo njaaloog moom mu ëmb muy laablu. Léegi nag mu ni araam na ka mustabra'atin min zinan, comme kuy laablu ci njaalo. Laablu nag ci ku njaalo ñaar la: dafa ëmb di laabloo pour am doom, wala ëmbul muy laabloo, maanaam donte benn règle la, am ñu wax ñetti règle, waaye mi ngi laablu. Léegi nag mu wax ni nag wata abada tahrimuha ci numéro 8 de, wata abada tahrimuha, maanaam dana dappatu araam gi muy araam, dana dappatu maanaam koo xam ne si dafay jàpp edda, moo xam maa xam ténj la wala ku ñu fase, kooku bu boobaa dana araam bi wat in, bu fekkee sëy nga ci ak moom, wa in kaana watu bi shubatin. Léegi nag boo demee ci xaasiya bi mu ne qawluhu wal mustabraatu min gayrihi sawaun kaanat hadihi almustabraatu xaamilan aw gayra xaamil, wa sawaun kaana istibraauha min gayrihi bi sababi zina dalika al gayr aw ixtisaabihi. Maanaam bu fekkente ni dafay laablu.
Laablu goo xam ne si nag du moom moo ko yóbbe ndaw si, bu fekkee moo xam dafa ëmb wala dafay xaar règle. Nee na kooku bu fekkente ni njaalo la, mais njaalo boo xam ne keneen naka njaalo wala mu violé ko, bu mu ci mënti doon rek, nee na bu boobaa dafay araam ba faw. Waaye nag laa in kaanat mustabra'atan min zinaahu aw ixtisaabihi fala yataabadu tahrimuhu alayhi bi dalika. Maanaam bu fekkente ni nag laablu gi muy laablu njaaloom la, moom waa ji ko takk moom lay laablul, parce que waa ji ko takk moo njaaloog moom ba muy laablu wala moo njaaloog moom ba mu ëmb, kooku bu boobaa araam gi mu koy araam du nekk ba faaw. Lii laa ci liir rek, mun maa liir lépp, waaye boo demee ci xas dasuqi nga xool page numéro ci numéro tome numéro 3 bi, da nga ci gis lu gën a leer, waaye ki daal leer na lool. Kii nag moom la ñuy wax mudawwanatul fiqhil maliki, mudawwanatul fiqhil maliki. Boo demee ci page 108, page 108 ci numéro 3 bi ba tey, maanaam mudawwanatul fiqhil maliki wa adillatuhu al juz salis, mi ngi nii. Dafa ne: wa man aqada ala imra'atin fi muddati listibra wajaba fasxu l aqdi sawaun kaana zina minhu aw min gayrihi. Mu ne képp ku takk jigéen ci jamono ba muy laablu, nañu tàqale diggante bi, moo xam njaalogo moom moo njaaloog ndaw si wala keneen njaaloog moom. Fa in daxala biha baada an aqada alayha ta'abbada tahrimuha alayhi. Bu fekkente ni dafa sëy ak moom nag gannaaw bañ ko ko mayee ba pare, ta'abbada day dappatu tahrimuha aram gam koy aram alayhi ci moom. Waaye kañ? In kaana listibraau min maai gayrihi. Xam li leer na, bu fekkente ni laablu googee ci njaalo keneen la kudul moom, bu boobaa da koy aram, sawaun kaana duxuluhu biha fi muddati listibra aw baadahu. Moo xam ba muy së, maanaam buñ la mayee jigéen ñi may la ko te fekk maanaam dafay laablu, fekk dafay laablu wala sax dafa ëmb, ñi may la ko gannaaw bi mu ëmbee, gannaaw bi mu ëmbee nga sëy ak moom ca takk googa, dafa lay aram ba faaw. Boo sëy ak moom ca kaw ëmb, dafa lay aram ba faaw. Moo tax mu ni wa man aqada ala imraatin fi muddati listibra wajaba fasxuhu. Ku takk jigéen ci diir ba nga xam si ca lay laablu, nañu tàqale diggante bi, sawaun kaana zina minhu aw min gayrihi. Bu fekkee ne da ngaa takk jigéen ci kaw ëmb wala muy laablu, maanaam ba mu njaaloo ak biñ la koy may matul gisu fi reegal, nañ tàqale diggante bi. Léegi nag fa in daxala biha, bu fekkee sëy naag moom baada an aqada alayha, gannaaw ba mu ko takkee, ta abada, ta abada mooy day abadanu, day abadanu tahrimuha aram gam koy aram alayhi. Waaye nag in kaana listibraau min maai gayrihi, bu fekkee laablu ga ma ngay laablul keneen ku dul ki ko takk, waaw, bu boobaa daf koy aram ba faaw. Lii tim mënuma liir lépp, waaye boo demee ci mudawwanatul fiqhil maliki bi adillatuhu, ñetteelu xaaj ba, nga dem ca page 108. Waaw, kii tim sharhu saxir la, sharhu saxir la di ala aqrabil masalik ila mazhabil imam Malik, sharhu saxir. Kii tim boo demee ci juz'u saani, ñaareelu xaaj ba, nga dem ci ban page? Nga dem ci page u 566, page 566 ba tey ma ngay wax loolu. Xoola mu ni fa taxsulu anna man aqada ala mu'taddatin aw mustabra'atin wa wati'aha wa in ba'daha ta'abbada tahrimuha alayhi. Nee na képp ku takk jigéen joo xam dafa nekk ci edda wala muy laablu, takk nga jigéen ci edda wala kuy laablu, wa wati'aha, maanaam mu sëy ak moom, wa in ba'daha, donte gannaaw ba mu paree ca istibra ba nga sëy ak moom, te abada day dappatu tahrimuha araam nga alayhi, fala taxillahu abadan, mooy du ko dagan ba, du ko dagan ba faww. Waaw, mu ngoog. Waaw, gis nga ne wa hada in kanat al iddatu aw al istibraau min gayrihi.
Gis nga de, loolu mooy bu fekkente ni edda ja wala laablu ga min xayrihi, ci keneen la jóge. Wa illa bi an kanat al iddatu minhu aw min talaqin salaasin aw kaana listibraau minhu bi sababi zinan aw xasbin aw galatin fala yataabadu tahrimuha. Bu fekkente ni lii muy laablu moom waa ji moo ci sëy ak moom ak nu mu ci mën a sëy ak moom, moo xam da nga ko fase woon ñetti fase dem sëy ak moom ak bu mu mënti doon, waaye yow miñ ko may, yow yaa sëy ak moom ba muy laablu, nee na ko boobaa du dappatu du abadan. Kii page 568 ak 569 ci sharh asharhu saghir ala aqrabil masalik. Mënumaa indi téere yëpp. Kii alfiqhul maliki wa adillatuhu, alfiqhul maliki wa adillatuhu, page ba tey juzu salis, ci ñetteelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi, boo demee ci page 200, page 200, dafa ni wa yata abadu, wa yata abadu, dana dappatu, dana abadanu at tahrimu, araam nga. Ma di dégg naa koy wax ci internet bi naan seen misaal nañu wax ni maanaam abadan gi daal fan ba fan la nekk. Man nag wanuma ko téere. Yow Hamza, ñi nga boroom xam-xam yi nga ma waxoon ni naa ñooy soxla téere yi, ñoom laay waxal, mais waxuma jaay lii nekk ci internet. Mënuma nag lu ma wax rek dem indi téere, aw ma googu jot. Wa yata abadu tahrimu, araam ga dana dappatu, ida aqada alxaatibu aw almuwaacid ala almuctadda bi nawciha almawt aw talaq aw ala almustabraati bi anwaa'iha thalath wa wati'aha. Maanaam bu fekkente ni dafa takk koo xam ne dafay jàpp edda wala kuy laablu, mooy laablu bu mën a doon, ba pare sëy caag moom, wala waqa al watu ba'da faraag, gannaaw ba mu edda ji jeexee, donte sax bi muy sëy ak moom ba booba edda ji jeex na, waaye ca edda ji la ko takk, ba tey da koy araam ba faw. Waaw, nii nii. Kon mënuñoo indi téere yëpp, waaye daal ku dem ci alfiqhul maliki wa adillatuhu, boo demee ca page numéro 200, da nga ko ci fekk. Boo demee ci sharhu saxiir bu ñaareelu xaaj bi ala aqrab masalik, da nga fa fekk lool. Ku dem ca mudawwanatul fiqhil maliki wa adillatuhu, boo demee ci da nga fa fekk ci loolu, page 108. Boo demee ci xaaset dasuqi, da nga fa fekk lool. Téere yi yëpp boo ci dem da nga fa fekk lool. Léegi nag Hamza, maa ngi lay wax ni la aw ma jotu bu ma waxee benn masala rek daal dem indi téere, kooku moom aw ma googu jot. Li tax may leeral lii mooy ñi nekk ci internet bi, yéen ñi déggoon sama wax ci, da ngeen naan sëñ Lamine kat boo demee maanaam loolu amul téere. Léegi téere yi, ñeenti téere yi dong laa leen ci indil, waaye yi ngeen di gis sama gannaaw yépp téere boobu lay wax. Kon maa ngi leen di waxaat ni ku takk jigéen ci kaw ëmb, dañuy xool ba xam yow yaa ko ëmbal wala déet. Bu fekkee yow yaa ko ëmbal, moo xam sëy nga ak moom avant, moo xam sëy nga ak moom après, bu mu ci mënti doon, bu fekkee sëyu leen benn yoon, dañ leen di taqale, après dañ la koy mayaat parce que yow yaa ko ëmbal. Bu fekkee ëmbaloo ko, keneen ko ëmbal nag, bu boobaa dañuy xool ndax sëy nga ak moom wala sëy ak moom. Boo sëy ak moom mu araam la ba faaw, boo sëyee ak moom dañ la koy mayaat. Ba pare tim dégg naa ci internet ñuy wax naan am na xilaaf, kii ne déedéet, amul benn masala bu amul xilaaf ci fiqh, amul masala bu amul fi xilaaf, masala yëpp am xilaaf. Waaye imaamu Suyuti dafa ni walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xadun min an-nadari. Du jaagi ni xilaaf boo gis am na ñoo xam ne si kay nee dagan na nga dem ci ab dëkk war faa def ay weer, daal di takk benn jigéen pour 3 weer ya nga fay def, wala ba sa congé jeex, wala ba sa tukki jeex nga booy dem fase ko. Am na ñu ko wax ci téere. Am na ñoo xam ne si nee nañ boo jàppee ba pare, góor bu jàppee ba pare laal awraam, njàppam yàqul, dañuy indi xadis. Walaysa kullu xilaafin jaam, du jaagee ne xilaaf boo gis rek. Kon lii ñu leen wax moom moo am ci téere. Man nag aw ma jotu lu ma wax rek daal di indi, parce que ñi may waxal mooy ñi nga xam ne bu ma waxee daañ gëm sama wax. Mais am maa wax ba pare ne toppaat internet bi, lu waay wax nga dikki tontu, kooku moom Hamza nañ ma jéggal ci loolu rek. Waaw, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.